Département Diourbel si ba ci bisu tey bi, enregistré nañ fi lu tolloog juróomi nit yu amee feebaru Covid. Ci juróomi nit ñooñu, ñett ñi faj nañ leen ba ñu wér, ñibbi nañu seen kër. Am na kenn koo xamante ni fu mu nekk nii mu ngi sous traitement. Malheureusement ñu ngi am nañ ci kenn koo xamante ni Yàlla dafa dogal mu ñàkk bakkanam. Comme ni ngeen ko gisee tamit ci communiqué wu tey bi, Diourbel am na benn cas communautaire, muy maanaam cas boo xamante ni xamuñu kan moo ko wàll. Donc loolu daal ci bis bi ñuy wax ak yéen, loolu mooy situation jàngoro ji fii ci département Diourbel.
Cas communautaire yi faral di def njàqare ci population bi.
Waaw, cas communautaire yi moom ay cas la comme yeneen cas yi. Du question ne seen feebar dafa gën a metti wala leneen. Dafa tolloog rek li ñu jaaxalee mooy su ñu amee benn cas, dañuy bëgg identifier ñi nga xamante ni ñëpp ñoom la nekkaloon en contact pour xam ba xam wàll na leen wala wàllu leen. Dañuy bëgg aussi ñaare xam kan moo ko wàll pour kooku ñu jël ko en charge. Waaye cas communautaire yi, seen particularité mooy day nekk ñoo xam ne ñaare ki leen wàll du ñu mën a wax ne kii la. Léegi nag njàqare bi muy indi nag mooy soo xamul kan moo la wàll, xëj na kooku kenn gisagu ko, xëj na am na ñeneen ñu mu wàll ñoo xamante ni gisuñu leen, te loolu day nekk buntu boo xamante ni day tax feebar bi di law. Donc loolu mooy njàqare bi ci nekk.